Salaamaaleykum mbokk yi, man la seen xarit Abdoulaye Fall. Ma ñëwaat tey pour sixième numéro anglais wolof. Voilà, numéro bi nag sama benn beau frère ñu naan ko Saliou Dieng, waaw, moo ko commandé. Nee na ma dafa bëgg mu ñëwaat si reported speech. Waaw, reported speech wala indirect speech. Voilà, loolu nag xam naa souvent kàddu kàllaama yi rek mooy xaw a jafe, mais buñ la ko waxoon si wolof di nga xam ni jafewul. Dafa nekk mbir yu nga xam ne chaque fois yow yaa ngi koy def sans pour autant nga si bàyyi xel, même si wolof, làkk boo mënti nekk, séeréer, pël bu la wala soose wala joolaa, yaa ngi ko ciy def te doo si bàyyi xel. Voilà, mi ngi mel ni comme exemple sunu baay Ablaye Mbaye Peex su demee Touba, bu sëñ bi waxee mu daal di jottali, daal di ne sëñ bi nee na. Léegi loolu Ablaye Mbaye Peex di def noonu, loolu mooy reported speech. Waaw, voilà, indirect speech, maanaam discours bi sëriñ bi joxe, loolu mooy direct speech. Voilà, direct speech, c'est le discours direct, mooy discours sëñ bi. Comme bu sëñ bi nee taalibe yi bëgg naa ngeen wuy si ma, Ablaye Mbaye Peex jëlaat ne taalibe yi sëñ bi nee na bëgg na ngeen wuy si ko. Loolu li Ablaye Mbaye Peex def, loolu moom mooy reported speech. Waaw, indirect speech, parce que boobu discours indirect bi la. Voilà, xam naa dinaa ñëw say exemple pour mu gën a leer, parce que comme ni ma ko bindee nii fii nii, boo xoolee ci texte bi, maanaam bu fekkee ni maanaam phrase principale bi, maanaam premier verbe bi ki jottali d'utiliser, bu dee verbe boobu présent la, maanaam beneen verbe bi si topp moom it présent lay nekk forcément, comme ni ma ko bindee noonu. Comme exemple fii bu ma nee "We work hard, tells students", maanaam dañuy liggéey bu baax, élèves yi wax nañ, élèves yi wax nañu ni dañuy liggéey bu baax. Voilà, gis nga fii reformulation bi: "Students tell that they work hard", élèves yi nee nañu dañuy liggéey liggéey bu métti, dañuy liggéey bu baax. Students tell that they work hard. Voilà, parce que bii boo xoolee si kaw, work en rouge, c'était au présent. Donc bi mu génnee si gémmiñ yi aussi, tell bi moom it présent la. Donc su ma koy indiwaat fii nii, students tell moom it présent la, tell bi présent la, donc work tam, work présent lay nekk, foofu du am changement quoi. Voilà, maintenant fii beneen exemple: "I have a car, says Mrs Sarr." Am naa oto, madame Sarr wax na. Boo wàccee fii tamit, "Mrs Sarr says that she has a car", maanaam madame Sarr nee na am na oto. Gis nga, madame Sarr nee na am na oto. Boo xoolee says, troisième personne du singulier au présent, dañ ciy def s bu dee présent la quoi. Gis nga have bi, I have bi fii VE la terminé, waaye fii s la ñu def. Pourquoi ñu def s? Parce que troisième personne du singulier la, madame Sarr. Voilà, Mrs Sarr says that she has a car. Maintenant beneen fii nii, voilà, par exemple bu fekkee ni verbe bi kii wax di utiliser, bu dee passé la, simple past, beneen tamit simple past lay nekk, moom it passé lay nekk. Comme fii exemple: "Today I fast, said Fallou." Ne tey damay woor, Fallou waxoon na. Said Fallou mooy Fallou waxoon na, parce que boo xoolee le verbe to say, dañ ko conjuguer ci au passé, said, A I D, said Fallou. Maintenant da ngay ñëw fii nii, Fallou said that he fasted that day. Donc lii lu jàll la, lu passé la. Fallou waxoon na ni wooroon na bés boobu, parce que fii today bi si biir li ma def noonu entre guillemets, c'était au présent, today, parce que today mooy tey, aujourd'hui. Today I fast. Voilà, loolu moo tax foofu today lañ fa def, parce que dafa ànd ak fast bi nekk au présent, maanaam bisub tey la, changé wul. Fàll bi muy wax loolu, maanaam c'était dans le présent, présent lañ nekkoon. Waaye bu ñëwee fii Fallou said, parce que said bi passé lay nekk, SAID. Fallou said that he fasted that day. Fallou waxoon na ni dafa wooroon bis boobu. That day mooy bis boobu, parce que fii mënoo indiwaat today, parce que ñu ngi ci passé. Mënoo indiwaat today parce que today présent la. Boo waxee today, dafa mel ni nga ne Fallou waxoon na ni dafa wooroon bis, dafa wooroon tey. Tey xam nga loolu du am sens. Donc Fallou said that he fasted That day. Il faut donc mu today boobu changer parce qu'on n'est plus au présent, ñi ngi si passé bi. Voilà, maanaam beneen exemple fii tamit ba tey, maanaam bu fekkee ni premier verbe dafa nekk passé, verbe bi si topp passé lay nekkaat. Voilà, comme fii: "I am a teacher, declared Moña." "I am a teacher, declared Moña." Parce que fii boo xoolee verbe yi ñu def nii, I am, am c'est l'auxiliaire to be, auxiliaire être au présent. Présent lañ ko conjugué, mais entre guillemets. Gis nga, loolu discours direct bi la. Li Mor Niang di wax, bi mu koy wax mooy si présent la nekkoon. Maintenant yow boo koy jël nga reformuler ko, mel ni yow yaay wax si làmmiñu Mor Niang. And Mor Niang declared that he was a teacher. Mor Niang waxoon na ni moom professeur la. Mor Niang declared that he was a teacher. Mor Niang waxoon na ni moom professeur la. Waxoon na, declared moo ne au passé. Moo tax fii nii to be bi day changé. Xam nga fii "I am" nga waxoon, parce que foofu Mor Niang moo ko waxaloon boppam, ci présent lañ nekkoon. Waaye fii da ngay ñëw nga ne was. Te fii sax xam nga I nga jëloon, mais fii he ngay indi. He mooy il, parce que Mor Niang waxatul quoi, yow yaa jël kàddoom nga changé ko. Mor Niang waxoon na ni moom, he mooy moom, ah, bu dee góor la he, bu dee jigéen la she. He was a teacher. Waaw, teacher mooy jàngalekat, professeur. Voilà, fii tam am na beneen règle, comme maanaam bu fekkee ni verbe yi nekk ci biir guillemets yi dafa nekk au simple past, passé. Xam naa après dinañ jàngaat nànk-nànk conjugaison ci anglais. Bu fekkee ni simple past la, beneen verbe bi si topp simple past perfect la ñuy nekk. Bu fekkee yow da nga koy jël changé waat ko, bu dee da nga koy reformuler waat dans le discours indirect, voilà, da ngay def simple, da ngay def past perfect. Exemple: "I went to Dubai, announced Moustapha Sarr. I went to Dubai, announced Moustapha Sarr." Boo xoolee went boobu dañ ko def simple past, dañ ko conjugué au simple past. Announce tamit ñu conjugué au simple past. Donc fii boo koy reformuler, mu mel ni yaay wax ci làmmiñu Moustapha Sarr. And Moustapha announced that he had gone to Dubai. Moustapha Sarr announced that he had gone to Dubai. Moustapha Sarr waxoon na ni moom demoon na Dubai. Moustapha Sarr waxoon na ni moom demoon na Dubai. Had gone ko, par exemple went bële ngay gis ne le "I went to Dubai", went boobu simple past la. Bu dee past perfect la, da ngay jël had plus participe passé de to go, parce que went bii nii infinitif am gone la. Infinitif am mooy gone. Lii la ñuy wax les verbes irréguliers et verbes irréguliers la. To go, simple past went, past participle gone. Moo tax fii ñu def had gone to Dubai, demoon na Dubai. Même verbe irrégulier yi yooyu tamit, xam naa benn par benn rek dinañ ko jàng lépp, ay nànk-nànk la rek, par règle la quoi. Voilà, yooyu yëpp mën nañ dem ba egg ci, incha Allah. Am na fi beneen exemple: "I thought about Casamance. I thought about Casamance, told Madiou Manga." Madiou Manga sama benn xarit la bu nekk Canada, maa ngi koy nuyu. Madiou, I greet you. Madiou Manga told that he had thought about Casamance. Madiou Manga told that he had thought about Casamance. Maanaam Madiou Manga waxoon na ni xalaat, mi ngi doon xalaat Casamance. I thought about Casamance. Mu ne maa ngi doon xalaat Casamance. I thought about Casamance, maa ngi doon xalaat Casamance. Madiou waxoon na, told Madiou Manga. Maintenant, Madiou Manga told that he had thought about Casamance. Madiou Manga waxoon na ni mi ngi doon xalaat Casamance. Donc fii ñaar yëpp passé la, parce que Madiou bi muy wax ni ci premier bi, ci passé la waxoon, maanaam loolu lu jàlloon la. Voilà, donc yow boo ñëwee fii tamit, maanaam day nekk passé bu gën a yàgg, parce que da ngaa reformuler. Voilà, maintenant fii order, bu fekkee ordre la, maanaam li nekk ci guillemets yi, li nekk noonu ci guillemets yi, bu dee dafa nekk ordre, boo koy reformuler waat, da nga koy indi à l'infinitif. Verbe bi da nga koy indi à l'origine. Come and eat. Come and eat, tells Chama Jeng to children. Boo Chama Jeng sama jarbaat la bu nekk université di jàng philosophie. Maa ngi lay saluer, Chama. Come and eat, tells Chama Jeng to children. Chama Jeng tells children to come and to eat. Voilà, parce que fii nii boo xoolee verbe bi à l'impératif la, dafa joxe ordre. Come, mu ne xale yi ñëw leen, ñëw leen ngeen lekk.
Ñëw leen ngeen lekk. Come mooy ñëw leen, eat mooy lekk. Caama wax na. Come and eat, tells Caama. Ñëw leen ngeen lekk. Caama woo na xale yi. Children mooy xale yi. Caama tells children to come and eat. Caama wax na xale yi ñu ñëw daal di lekk. To come mooy ñëw, to eat lekk. Caama tells children to come and eat. Caama wax na xale yi ñu ñëw lekk. Voilà. Visit the museum of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Voilà, the Prophet Muhammad, peace be upon him. Visit the museum of the Prophet Muhammad, peace be upon him, said Jomaay. Maanaam Diomaye Faye, maanaam ñëw leen ngeen visiter musée prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu nekk ci Dakar. Xam naa foofu Jomaay moom mooy def promotion wu musée bu bees bi mu tabax. Voilà, di ko féliciter bu baax nag. Voilà, ak président Ousmane Sonko. Visit the museum of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Voilà, loolu boo koy reformuler nga ne Jomaay nee na ngeen ñëw visiter musée prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nekk Dakar. Jomaay said to visit the museum of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jomaay said to visit the museum of the Prophet Muhammad, peace be upon him. Jomaay said to visit the museum of the Prophet Muhammad, peace be upon him. Jomaay waxoon na ni, voilà, fii passé la quoi, parce que said bi dañ ko conjugué au passé. Voilà, Jomaay waxoon na ñu ñëw visiter musée prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, to visit, gis nga foofu après said bi to visit lañ def, parce que li ko waral mooy impératif la, dafa woo, dafa mel ni kuy joxe genre ordre wala boog conseil. Voilà, donc impératif chaque fois nga gis ko ci gémme yi. Bu dee reformulation ci discours indirect bi, bu boobaa infinitif ngay indi. Voilà, infinitif. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ko ñaanal sama bopp, Yàlla nangul ñu suñu weeru koor, may ñu